Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Beneen bi mooy kon li nga wax sànq, gis nañ Modou Lo, macha Allah, kon li nga wax, il a du mérite, te loolu ñi ñëpp xam nañ ko, ndax ñu gisee wax dëgg Yàlla fi mu mujjee mu nekk loo xam te ne àdduna ñëpp dañ koo apprécier. Mais tey Modou Lo ñu ko doon xaar ci yeneen combat, gis Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu.
Waaw.
Noo gisee combat boobu?
Combat bu neex la. Di féliciter Modou parce que li mu def, waxoon na ko, nee na ñi mu doon bëril dootu bëri ñoom. Parce que bëri Balla Gaye, bëri Eumeu Sène, bëri Lac de Guiers 2, bëri Gris Bordeaux, bëri Bombardier, wax dëgg Yàlla wàcc bëri xale yi mooy yoon. Jox na sens Ama Baldé, jox na sens Boy Niang. Tey Siteu mu jox ko sens, loolu lu yoon la. Maa ngi ciy féliciter Mansour parce que lii mu def dafa innové. Waaw, parce que rek Siteu, promoteur bu nekk bëgg na ko. Parce que moom laa gis day tëj ab arène nationale rap la koy def. Te promoteur loolu la ñu bëgg. Moom Modou Lo combat bu neex la. Parce que Siteu dafa daan Papa Sow, dafa daan Zos, te ne Lac de Guiers numéro 2. Kon war na bëri Modou Lo. Combat bu neex la.
Modou Lo démb ñu dégg ko mu ne bëreeg Tapha Tine moo gën a yomb. Loolu nan nga koy déggee, Ouza?
Waaw.
Dégg nañ ko mu ne bëreeg Tapha Tine moo gën a yomb. bëreeg ñeneen ñi.
Moo gën a yomb. Waaw.
Est-ce que bëreeg Tapha Tine yomb na?
Waaw, Tapha nag il pèse 140 kilos, du mètre 1 2 2 mètres. Modou su waxee loolu xam naa am na fu mu ko teg. Waaye mais Moustapha ku xaw a naqaree bëri la. Parce que bindi bee tax. Waaye nag Modou moom du ma ko weddi dara man. Parce que xam naa ko, fekk naa mu daan ku ko sut fuuf ëpp ko, fekk naa mu daan ko mu tollol, fekk naa ko mu daan koo xam te sax moo ko ëpp. Parce que moom dafa aay ci ponk la. Modou Lo ku aay ci ponk la. Moom Moustapha Tine comme seen combat taxawul mënu ma sori. Mais loolu mu wax xam naa ci gëm-gëmam la, te tamit yëg-yëgam la. Te Modou moom du ma ko weddil dara, waaye Tapha Tine moom c'est un grand champion. Wax dëgg Yàlla, parce que fan yi at yi ñu mujj, wax dëgg Yàlla, ku daan Yékini Junior, daan Boy Niang, daan Bombardier, daan Eumeu Sène, surtout Sambou Xen bi nga xam Eumeu bi mu gëjoo daanu, Modou moo ko fi njëkk dox defet, toogoon na 14 ans daanu wul. Eumeu Sène, Tapha Tine daan ko, kon Tapha Tine mbër la. Wax dëgg Yàlla moo tax moom Modou xam naa xaw ma kañ la ñuy bëree, mais ñoom ku seen combat jànk lay doon.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Ouza 2 bu écurie Jàmbaar Production. Mais Ouza, ba tey sànq waxoon nga ko, Alioune Seye 2 ak Quench.
Waaw.
Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la. Ñaari champion, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar yi fàq tëdd. Paco waroon na weesu fii sax ci làmb, mais suñu borom mooy def ndog-ndog, du ndog-ndog sax, parce que yoon mooy mel noonu. Tépp tépp moo gën yuréet. Xol bu rafet la yore, taalibe la, Baay Faal Waaw, ku baax la.
la.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko sëriñ bi defal tawféex. Maa ngi ko gis si ndog yi bi nekk, mais ku baax la. Ku wen tamit ku am yar la, ku am teggin la, mosuma ko dégg mu wax lu ñaaw.
Non,
moo tax ñaari mbër yi ñuy ñaru lañ boole, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaye nag dina am bëri, dina am bëri, dina am xeex. Mais nag xeex bi, avantage bi si Alioune Seye numéro 2 la.
Ci Alioune Seye 2 la.
Xeex bi waaw. Bëri bi dañ koy séddoo.
Dañ koy séddoo.
Parce que ñoom ñaar dañu mën a bëri.
D'accord.
Waaw.
Mais ku ci ëpp avantage nga ne Alioune Seye 2?
Waaw, ci xeex bi.
Ndax lan?
Waaw, parce que moo prolonge te li mu wane ci dóor mu daanu, gis gu ma Quench def ko mbër. Quench nag ñeme na te bëri day riposte. Te lébu la ba pare jàmbar la. Waaye gisuguma mu duma fi yenn mbëri quoi. Mais Alioune Seye 2 ñetti combat yi mujj yëpp defe naa ni dafa dóor Jos mu abandonné. Issa Pouye di ko dóor mu daanu, dóor mu rant mu daanu. Kon kooku kuy bëri moom di nga waajal ko. Te xam ne mën na xeex, mën na bëri. Alioune Seye 2 dafa mën ci bii boor, mën ci bee boor. Quench nag bëri ci moom la yem. Day bëri si loxo, day bëri si ngemb. Gis naa Xaadim Ngom dugg ci wet gi mu dóor ko deuxième pied. Gis naa mu yenu Papi Général. Gis naa mu di yenu fi Moustapha Guèye numéro 2. Kon Quench tamit ndaanaan la, day bëri si ngemb, day bëri si loxo. Moo tax ñoom ñaar dina am xeex mi daan bëri, mais Quench su ma ko doon digal, combat rapproché lay bëri Alioune Seye numéro 2. Waaw, tooñ ko mu déclenché, mu doon jàppante ak moom, bëri ak moom. Mais Alioune Seye dina bëri distance, di xeex ak moom ak uppercut. Su ko Quench jàppee ñu mbapat. Parce que xam naa ne ragalu bëri bi, te Quench du ragal bëri bi. Soo mënee bëri Fatma, ragaloo mën a ko mën a bëri. Ñoom ñaar suñu bëri da ngay jëli bu rëy, parce que dañ mën a bëri. Dañuy bëri si ngemb, dañuy bëri si loxo. Waaw.
Jackson ak Lac Rose, yow nan nga gisee Jackson ba pare sax?
Jackson waaw, champion. Moom mooy Birima. Ah, champion la. Ndaanaan la. Am yar, am teggin, man de miinu ma ko. Mais du ma ko gis sax ci presse yi. Loolu mooy mbër, mbër du bëgg média. Mais xoolal Jackson, ku ko gis naw ko. Ay sax pour nga gis ko lu jafe la, même su nekkee tribune day mel ni kuy laqatu. Mais ci lamb ñu wane day wane jëf, wane fulla, wane fayda, jàmbar dëgg la. Géej waay nañ ko jàppale. Jackson mbër la, champion la, ndaanaan la, bërul wax, ku am jom la, te jour moom mbokk ñu ne ana mbër bi. Wax dëgg Yàlla man Modou Lo rek laa gis si moom. Ci fulla gi ak fayda gi. Waaye nag am na bis bu rëy.
Moom Lac Rose. Ñu gis ne Lac Rose ñëw na, def na retour am ci Fils de Balla. Combat bu nit ñi foogayul woon.
Waaw.
Tey mu jëlaat ki xam te ne moom mooy Jackson. Combat boobu ku ci ëpp avantage?
Waaw, combat bu neex la. Fallou maa ngi koy ziar, ñoo bokkoon benn écurie Fass. Moom mu nekk baax di taalibi Sëñ Fallou. Wax dëgg Yàlla danoon jóge entraînement, léeg-léeg day jël xéwlam di ma ko jox.
Waaw, dafa yéwén.
Te nit sax du ko yëg.
Dafa yéwén.
Waaw, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Ndog ndog rek moo ko jàppoon. Ci Garga Mbossé, ci Sa Thiès, ci Moussa Ndoye. Vraiment ci ama neex. Dafa amoon ligament croisé. Te loolu ku mu daloon ñu bëri sax bàyyi nañ lamb.
Dëgg la.
Mais ñaari waajur ak barki surandoom sëñ Mouhamadou Fadal, xam naa moo ko jàpp nii.
Macha Allah.
Parce que soo gisee bërëm ak si nga xam ne Lac Rose ñëw na. Physique nag, mais contact bi doyul.
Combat ak Combat ak Fils de
Waaw, dafa dem ba vidéo moo tax mu daanu. moo Quench, mais moo Fils de Balla, Lac Rose ñëw na à 70 %. Kon Lac Rose mii su amee continuité, ah.
Mën naa ñëw 100%.
Non, mook Jackson day metti.
Combat bu neex lay nekk.
Ak xam lu tax? Lac Rose ragalul. Borom sañ-sañ la. Jackson ragalul. Borom sañ-sañ la. Kon jàpp ci xeex bu metti.
Waaw, ku ci ëpp avantage ñoom ñaar ci xeex bi, dañ koy séddoo.
Dañ koy séddoo parce que ñoom ñaar dañuy kor. Te ñoom ñaar dañuy sëkkatal. Te xam naa ne li ma xamee Fallou du arrière Jackson. Ni ma xamee Jackson du arrière Fallou. Waaye combat piège la.
Combat piège.
Maa la wax lii. Combat bi kañ la? Juin.
Waaw, le premier
Yow di nga ñëw ñu waxat ci biir bëri bi, dugat ci biir xeex ba. Fi mu nekk xam nga des na tuuti. Su demee ba jege si. Soo ñëwee fii, dinaa la wax kii lii mooy avantage am, lii mooy avantage ko. Waaye loo ci mën a dégg, combat guerrier la, combat jàmbar la, combat ñaari jàmbar yi fàq tëdd. Parce que daw du ci am. Man de génnewu ma si dóor mu daanu. Déedéet.
Du génne woo.
La ilaha, ñaari jàmbaar ñu rayante. Mun nañ dóor nit ba mu club.
Dañuy dañuy ñëwaat
Lac Rose moo xam mu ne je je ko je gagne. Jackson xëppoo soow mu marron boobu, xam mu jaune bi. Yëkkati waa buun, waa Géejawaay. Ah, moom Lac Rose su arbitre sifflé, ah, kooku combat guerre la.
Macha Allah.
Kooku combat guerre la.
Pam Ndoye, Thiatou Daouda Fall.
Combat baa ngi noonu. Thiatou Daouda Fall du romb mukk ñu ne mbër bi. Champion la, ndaanaan la. Ku gis Thiatou Daouda Fall mooy ba gis Balla Gaye bu njëkk ba. Ci teen ba, ci sigg ba. Ci rombee rek nga naan Balla Gaye nii. Ku mën a bëre pare waane. Di nuyu magam ku baax les deux. Ku baax, ku am yar, ku amay teggin. Waaye ki muy bëre muy Pam Ndoye, dama yaakaar xale yi dañ koo xamul. Pam Ndoye bi ñuy nekk Fass da doon sonal sax mag ñi. Gars yi yaram bi lañ gis ni rek. Mais Pam Ndoye amul ku ko dàq bëri ci lamb ji. Ñaata victoire la teel? Trois victoires la Coly Faye 2.
Trois victoires.
Ak kan?
Abou Ndiassé.
Abou Ndiassé. Ak kan? Ak Taqe. Mais kooku champion la. Mook Thiatou Daouda Fall. Da nga koy gis bëri pur. Thiatou Daouda Fall am na bis bu rëy. Pam Ndoye tamit am na bis bu rëy bu mu xeeb Thiatou Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall, parce que mbër muy dem la. Te ñoom ñaar ku ci daan da ngay génn.
Seen bëri méngoo na.
Waaw, xaw nañu bokk ay bëri. Parce que Pam Ndoye day jongle, Pam Ndoye day mbot, Pam Ndoye day këpp. Pam Ndoye soo jëlee tànk bi da lay jotal. Pam Ndoye xeetu bëri yëpp da koy bëri. Thiatou Daouda Fall ah.
Dàq bëre am na Dàq bëre am na ci.
Mais nag Pam Ndoye moo ëpp safara. Ci agressé. Parce que ñeme ne quoi. Day xeex. Thiatou Daouda Fall ragalul, mais gisuguma yenn xeexam quoi, mais dafa mais mën na bëri. Mais gisuguma boog mu duma fi mbër. Mais Pam Ndoye gis naa mu agressé fi mbër. Waaye nag suy agressé Thiatou Daouda Fall, na ko jox cër. Parce que kee xale la, mais du xale kenn de. Champion la, ndaanaan la. Ñoom ñaar daal loo si mën a dégg Fatma, dañuy gis bëri pur. Pur, parce que seen bëri yi xaw na sax bokk. Parce que Thiatou Daouda Fall man si Balla Gaye laa ko gisee. Ci Balla di bëri yëpp da koy bëri. Parce que gis naa ni wër ko ndomb mu daan ko. Gis naa ni dugg si wet gi mu mboot ko. Gis naa ngir jël tànk mu këpp ko. Moo tax Thiatou Daouda Fall mën na ci bi bor, mën na ci bee bor. Moo tax combat bu neex la ñoom ñaar. Dina am xeex, dina am bëri.
Fi may jeexale ak yow mooy Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine.
Waaw.
Nu ñu gisee combat boobu? Ñu gis Balla Gaye 2 nekkoon ci benn dynamique bu extraordinaire. Tey ba am fu mu nekkaat di bëre ak Tapha Tine.
Waaw.
Bii deuxième fois ñu jox Tapha Tine favori ci lépp. Te loolu nan nga ko gisee?
Combat bu neex la. Maa ngi ciy nuyu Alburax, muy Aziz ak Baye Ndiaye. Vraiment seen retour moom lii mooy retour dañ ko marqué quoi. Parce que bëgg wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee ci lamb ba léegi wàññi mais dañoo yokk. Balla Gaye Tapha Tine combat bu neex la. Parce que gars yi sax yaakaar ñu woon Balla Gaye dina bëri Tapha Tine. Parce que vraiment fi Tapha jaar ak fi Balla jaar xaw na wuti. Parce que Balla dafa duggoon ci ay combat li mu signé woon. Daanu ci Bombardier, daan Gris Bordeaux, Boy Niang daan ko. Balla Gaye, Tapha, Moustapha Tine dafa tegle ñeenti victoire, daan Yékini Junior, daan Boy Niang, daan Bombardier, daan Eumeu Sène. Kon sooy seet ci fi ci jaar-jaar nii, Tapha moo gën a nekk au top. Mais Balla man du ma koy dil dara. Su amoo doole pare mun na daan ku nekk. Parce que ñoom ñaar xamante nañ, bëri nañ mbapat, bëri nañ arène. Kon lii revanche la si Moustapha Tine. Waa bool yëpp nag na leen jaral te xam ne Moustapha am su daanee Balla Gaye mën na bëri roi des arènes. Waaye Balla Gaye mu pare ànd ak ñi mu war a àndal, nekk au top, moo Tapha Tine combat bu métti lay doon parce que mën na bëri, moom it ñeme na.
Macha Allah.
Combat bi daal di ñoom ñaar, su fekkee Balla pare na, ma xam moo ngi ni seps su indee état, ma gis ko, mu gis état Balla, gis état Tapha Tine, di nga gis xeex bu métti, di nga ci bëri, mais nag ci bëri lay jeexee ñoom ñaar.
Ci bëre lay
Waaw, mën na tàmbali si xeex, mais ci bëri lay jeexee. Parce que Balla ku mu gëdd nga taxaw moo la mën. Waaye Moustapha Tine am na ay gauche droite yoo xamante ni moom ak corps bi su ko jëlee mën na yàq sa lamb. Waaw, day plaqué, day mboot, day sukkar bi, day xatar bi. Balla Gaye kenn dugg ci wet gi, day moom it day mboot, day wéele, day busulu. Ñoom daal xeetu bëri yëpp moo ngi ci ñoom ñaar parce que ay kilifa lañ ci lamb. Balla Gaye nag dafa interdit di mën a diggante mag Moustapha Tine.
Défaite
Non, non, waru ci daanu. Non, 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 parce que fi mu jógee moo tax. Waaw, pour mu motiver Sa Thiès, il faut mu daan Moustapha Tine.
D'accord.
Waaw, Sa Thiès sax laay wax, Sa Thiès dama juum. Sa Thiès pour mu motiver Balla Gaye, il faut mu daan Eumeu Sène. Préparation Balla Gaye day neex su fekkee saa moo daan. Léegi loolu nag si ça la dépendre. Su daanee Eumeu Sène, préparation Balla day neex. Loolu si ça la dépendre. Moo tax combat bu na ko fonk moom it. Balla nag champion la, Moustapha champion la. Ñoom ay kilifa lañ ci lamb, vraiment ay roykaay lañ. Maa leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay, ñaari grand champion lañ.
Am na yeneen combat yoo xamante ne mi ngi suñu kanam. Incha Allah buñ ko Yàlla mayee ak temps bi dañ fi ñëw pour gën a décortiquer affaire yi. Dañ doon ñamali gars yi rek.
Waaw waaw, ndeysaan, waaw.
Macha Allah, Yàlla dafa la am lu mu la may.
Ndeysaan.
Loo xamante ni ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla analyse moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñaanal Yàlla, Yàlla wéral baat Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, Yàlla bàyyi la ci kanam yëpp.
Amiin, amiin. Amiin.
Incha Allah bu ñu fi ñëwaat nag. Xanaa ñu ne ma nag ñëwal wàcce soxna Ouza 2.
Waaw, loolu laa bëgg de. Wax dëgg Yàlla soo fi ñëwaat moom.
Waaw.
Ah, bëgg naa ñu ne kii mooy ma heure bii nii waroon na am soxna si may tegal si ndogu bi. Mais fii laay ndogoo ngàcc bi. Ma ne ko fii laay ndogoo si ngàcc bi. Fii laay nekk 5 heures ba 22 heures. Waaw, Kouro nag nee na dina may benn kii moom awa. Sama jigéen Kouro. Nee na moom kii la may awa chéri Moussa Doumbouya. Ñoo ngi leen ziar bu baax.
Looy tàggatoo? Xam naa après prochainement dinañ ñëw ci ki nga xam te ne moom mooy Serigne Ndiaye révélation yi.
Waaw, incha Allah.
Ay fils de Balla.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñu gis tamit écurie Fass bi nga nekkoon.
Waaw.
Xam nga loolu après dañ fi ñëwaat.
Ndeysaan, am na tam benn mbër bu nekk Pikine. Damay dégg ñu duñ Pikine nañ ko jàppale.
Kan?
Te mu war a bëri ak Mamadi Ndiaye. Ndiaga Thiam.
Ndiaga Thiam.
Doomu Pape Diop Basson boobu. C'est man damaa xam mën man Fatma tagguma sama bopp, mais damaa mën a bëri.
Dëgg la.
Su ma gisee ko mën a bëri dama koy xam. Ku mën a bëri la.
Ndiaga Thiam.
Champion la, ndaanaan la.
Dëgg la.
Ku mën na ko Pikine jàppale, suñ ko jàppee dinañ am champion. Fi ñoom Eumeu Sène yegg, ñoom Ama Baldé ak ñoom kii Boy Niang mën na fa egg.
Macha Allah.
Waaye nag am na bis bu rëy. Mamadi Ndiaye bëri ci moom la yem. Doomu Robert boobu. Ah, bis bu rëy le premier mai la si combat Franc Bombardier. Boobu xam naa dina si ñëwaat incha Allah.
Non, Franc Bombardier incha Allah dañ fiy ñëw.
Boobu dinañ fi ñëw incha Allah.
Dugal ci combat boobu noonu, mois de mai boobu noonu, ba pare ñëwaat ci révélation.
Ñu dugg ci Incha Allah rabbi, amul benn problème. Ak sama xarit ku baax nga xamante ni moom Sëñ Tuubaa moo ñu boole, dañuy déggante téléphone, muy Pape Thiam bu Guédiawaye. Gars yi nañ ko jox combat.
Nit ku baax la.
Moom it jàmbaar la, amoon na blessure, suñu borom fexe ne tane na, mais nañ ko jox combat.
Dañuy ñëw après ci révélation ay bay guy geeg yooyu yëpp dinañ ñëw ci révélation.
Champion la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñëpp ay champion incha Allah, waaw.
Di la wax rek kontaan naa ci yow bu baax a baax. Di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, di gërëm waa Ngàcc Fall yëpp vraiment, di nuyu Mamor nga xam suñu kilifa la, suñu lépp la, ak suñu Bara ak suñu Blat.
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la nga kii.
Waaw, moom war na barkeelu ci xasida yi. Di nuyu nekk waa diaspora bi ak monde entier, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Ngàcc Fall, ñoom Abou Ba, gars yi nekk ci liggéey bi. Vraiment su ma juumee sëñ Xaadim moo matul, mais sëñ Abdou Lahad bi bëggoon naa mu barkeelu ci xasida yi.
Waaw, loolu Waaw, ci weeru koor lañ nekk, sëñ Abdou Lahad.
parce que ci weeru koor lañ nekk. Rabbi bi ñaas laa bëgg nga barkeelu. Waaw, da ci am solo. Waaw, man nag dama jóge si 20 fan yi, sama bat bee dee, te xam naa su ma nar a yëkkati dina métti lool. Waaw, xanaa moo koy aw rek. Sëñ Abdou Lahad, ñëwal nii. Sama baat bee dee, soxna Fatma. Waaw, moom borom baax la. Ndeysaan, di nuyu ñoom Ababa ñu nekk ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ak ñoom Youssou lii nga xam suñu lépp lañ, ak ñoom Labba, vraiment di nuyu ñëpp.
Mais café gi dama café saaf bi.
Café gi waa fu mu nekk dafa nekk ci saako bi nag, mais ku ko bëgg daal yow su la wooyee wala mu woo ma rek, amul benn problème. Waaw, café gu neex moom fii la yem Ngàcc Fall. Waaw, set na, sel na. Sëñ Abdou Lahad. Waaw, moom jàmbar.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. La silta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bil khairat wa sadadi. Muazaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahlil tuqa wal hilmi wa rasadi. La zilta ma'iya aw sarin wa qadiya aw tarin wa taridan yari min al khaladi wa safidan kulla seytanin bima ma'ahu wa mutifan lisawi al ihsani bi safadi wa musiban kulla ihsanin adi khubi'a fil dari afidatan ya musiban nakadi wa saidan kullaha mimma nufusu bi'i min judi munil karim min nafi sayadi ya sarara bil karim min fika jadalana.
بليلة القدر ساعة الفضل ورقاد. إني أحبك بساتي يا أمالي من مالك في كائس آدم بلا أوادي ساتوبة في أيضا ماديا أبدا بسكر وسكر والقرآن للأعادي. إليه خاطبت في سحبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك دادي لساد بآس الكتاب بالله في كونا إلى ارتحال يا يوم السبت والأعادي وسابع بك بساتي يا أمالي وكل حبيبي يا يوم الخول والكماد. إني أحبك يا سر الصيام بلا خس فآلا وترحبا بلا عدد. Jërëjëf.
Macha Allah.
Soxna Fatma, boo gisee xasida bi ma yëkkati ko si weeru koor gi, maanaam Sëñ Tuubaa bu weeru koor daan teeru, xasida bi la ko daan yëkkatee, naan ko yaa xayra dayfin ataa bil bisri wa madadi ahlan wa sahlan, maanaam bienvenue. Maanaam moom da daan woor loolu weeru koor, moo tax weeru koor bu ñëwee da daan koor daal. Xam naa loolu naa ci bàyyi Xaadim gën see leeral.
man moom Waaw, non, man damay barkeelu si rab bi tuuti rek, waaye nag du ma ko saxal parce que baat bee dee, parce que dama fanaan ci guddi Maam Cheikh Fall bi, parce que mënul yëkkati ci xasida yi di Sëñ Abdou Lahad, parce que moom mii turam Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa moo waxoon ku mën turam doo lakk, muy Sëñ Abdou Lahad. Am naa ci moom yaakaar ñàkk caaxaan. Waaw, man damay barkeelu tuuti rek, mais sama baat bee dee nag, ndax 20 fan yi daa am barkeelu benn une minute rek, parce que mënu ma wax bañ moom du yëkkati xasida may bañ yëkkati may barkeelu. Waaw. Rabbi bima yasrahu asxaatna afajaa bijaayi afdali man lillahi xaat la jaa. Rabbi bima yasrahu asxaatna afajaa bijaayi afdali man lillahi xaat la jaa. Hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadri al yawma nuran zati ya mala. Muhammadu salawatullahi fi abadin alayhi fi si isbihi kulli bihi kala. Kooku def naa ko addi Sëñ Abdoulahi Mbacké borom ci. Waaw, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, gën a yàgg, gën a wér. Barke suñu borom nag, barke liggéey bi defal la xéewal ci barke suur Ramadan bi, gën a yàgg, gën a wér, barke xasida yi ñu ne. Waaw, Yàlla na sëriñ bi barkeel loxo bi, defal la tawfiq saahiran wa batinan. Jërëjëf.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota